Ko ngir dama ko bëgg, dama ko def ngir ni ma bëgg te Yàlla tax. Loolu kese la. Wa rahmatullah. Bu fekkee nag man Khadim Sène tooñ naa nit, maa ngi ñaan mu jéggal ma. Nit ñi nag di ma tooñ, jéggal naa ñépp, jéggal naa jamihal wara, lépp luy noyyi jéggal naa la. Bu dee def nga ma, man jéggal naa la. Awma benn problème ci lenn, awma kenn problème ci lenn. Bu dee man maa tooñ nit, maa ngi jéggalu. Bu dee nit ñee ma tooñ it, maa ngi leen di jéggalu te Yàlla rek tax. Fii lay yemale samay kàddu. Li ma wax nag moom laa war a wax, moom laa am lu may wax, te moom laa leen waroon a wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi ñaanal ñépp suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawfiix. Réew mi suñu borom yokk fi jàmm, may ñu ay tawfiix, may ñu ñu nekk ay doomi aadama yoo xamante ni dañuy sax ci def lu baax, di sax ci wax lu baax, di sax ci def loo xamante ni day jëriñ jaam ñi. Waaw, képp koo xamante ni taalibe la, ngay sax ci li nga xamante ni moom la la wala moom la la ku tedd ki sant, di góorgóorlu ci lépp. Maa ngi ñaanal ñépp jàmm, di jéggulu ñépp, di.